Ba tax saa yu démocratie mosee dem ba am ay jafe-jafe rek, askan wi dafay taxaw défendre ko, da am exigence de plus en plus ci reddition de compte, ci bonne gouvernance, ci prise en charge ay aspirations yu gën a màgg. Évidemment dina ànd ak pression, mais c'est une pression positive pour un patriote ou des patriotes yoo xam ne benn yéene rek la ñu am, mooy fexe ba coono yi askan wi nekkee ñu ànd ci saafara ba mu gën a woyof ci ñoom. Kon li ñu doon sàkku du toog cab chaise ñu dalay woowee ndiw président de la République wala nga am ndombol tànk. Non, dañu doon sàkku ay lenga yoo xamante ne bu ñu leen téyee ñu mën a defar li nga xamante ne jàppoon nañu ne mu ngi yàqu, te bi ñu toogee tamit gis nañ ne fu ñu natoon yàqu-yàqu gi rek romb na ko. Kon opportunité boobu ñu am pour servir, dañ koy sante Yàlla ba pare def ko honneur bu mag bi ñu peuple sénégalais bi jox, ñu war ko ko delloo ci liggéeyal ko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ba bu ñu fay dem mu ñuy jëf ay jéego yu bëri ci ni ñuy saafara jafe-jafe yi, ba keneen bu ñëwee tamit am fu mu tàmbalee dem, ndax certainement ni ñu remplacer nit noonu la ñuy remplacer. Te bëgg nañ tamit fu ñuy jaar ci ay multi multi jafe-jafe ba toog, kii ñëw tamit buy toog mu sedd, parce que askan wi wane na ñaar: wane na que mën na taxaw démocratie, défendre valeur démocratique ak liberté, waaye wane na tamit bu fekkee ne homme politique yi nekk nañu à la hauteur, askan bi mën na nekk à la hauteur, te yàgg na nekk à la hauteur, maanaam dem voté ji ci jàmm, delloowaat seen kër yi, bët set ñu dem liggéey. Kon on a un grand peuple. May am mbégte gu rëy di ko ndamoo nag, di sant Yàlla gannaaw bi mu defee bi ma nekkee président de la République ma an askan bu mel ne askanu Sénégal, di askan bu bëgg jàmm, waaye askan boo xamante ne tamit jaloore gi nekk def nañ ko fi, te fas yéene taxawu tànk yooyu pour de génération en génération ñu gën di am taxawaay gu ñu leen di respecté. Te yaakaar naa ne tey fu Sénégalais dem am na mbégte googu ak fierté boobu ci nit ñuy bakkee ci biir Afrique ak ci biir ci fi génn Afrique.
Ñu ciy sant bu baax a baax, monsieur le président, jërëjëf. Ndeye Mariam nag am na question bu ko soxloon jëm ci état des lieux ak réew mi fi nga ko fekk ak na nga ko fekkee.
Jërëjëf Fatou. Son excellence, may feddaliwaat sama nuyoo ci sama tur ak turu groupe Sud Communication bi nga xam ne ñoo ma yebal. Tey jii dañ fi dajaloo ngir waxtaanee wala boog ñu def xayma. Xayma sax teel na si koo xam ne dañ la tabb ci diirub 5 at, wante baax nañu taxaw seetlu xool ba xam bi nga fi nekkee ba léegi fan nga jëlee réew mi ak fan nga ko fas yéenee yóbbu. Laajte bi li ko wundu li ñuy tuddee état des lieux, maanaam bi ngay soog di yegsi, naka la keesu état bi meloon, ndax permettre na leen lépp loo xam ne dafa nekkoon ci li ngeen mëbatoon ci réew mi ngeen mun kaa dérouler, wala boog dafa jafe woon? Jafe na, ndaxte gis nañu ne ci diiru 2 weer def ngeen lu ñuy tuddee levée de fonds ba am ay eurobond, muy koppar bu ñëw dollee sikuwaat ci dette bi nga xam ne bor bi nga xam ne réewum Sénégal daf ko amale. Ndax loolu lu mu wundu moom mooy ne fekku leen fi dara wala boog état des lieux?
Waaw, d'abord dama bëgg a préciser rek, maanaam leeral ne lii ñuy def nii tey du pour def bilan, ndax bu fekkee ne mandat 5 ans la, te at wu nekk nu mu tuuti tuuti 365 jours la, kon xanaa mën nañ jàpp ne man liñ ma appal 1825 jours la. 1825 jours nag doo ci def 100 jours nga ne maa ngi def bilan. Loolu c'est mais exercice la boo xam ne dafa am lu ko wundu te jaar na tamit leeral balaa may ñëw ci laaj bi nga laaj. Bi may dem France yàggul, dafa am ay journalistes yu nekk bitim réew yu bëri yu demande defoon ay demande d'interview. Ma ne duma dem sama première sortie ma di ko jox presse étrangère. Kon balaa may wax ak waa bitim réew, bu dee askan wi laay waxal, ma jaarale ko ci presse Sénégal ba pare. Mu wóor ma ne tamit feeg ak diir dinaa delluwaat, te mën na am ñu defaat même sollicitation yi, te mënoo dëkk dina déedéet déedéet. Ma ne kon jot na gannaaw bi ma fi tooree 3 mois, parce que man 3 weer sax laa jàpp na laa def. Man nekkuma ci bilan 100 jours, 200 jours, 300 jours, maa ngi ci def naa 3 weer. Diggante bi jot nañoo xool, am lu ñu gis, am lu ñu nekk di saytuwaat. Am na jot app bi jot na pour ñu mën a toog ak presse sénégalaise à travers ñoom ñu wax sénégalais yi effectivement fii lañ jëlee réew mi, jéego yi jot nañ ko def, waaye loo gis rek lii moo ko waral, pour sénégalais yi gën a mën a comprendre suñu démarche, gën ñoo mën a gunge. Bi ma ñëwee, biñ ma falee déjà, ma am avant may prêter serment, Laa commencé xool fan laay jëlee réew mi. Première chose bi ma def boobu, maa ngi hôtel Azalaï, def xamante ne ay Sénégalais lañ, ma yàgg di leen suivre, wóolu leen ci seen xalaat, laaj leen naka la ñu gisee situation bi, ñu wax ma seen xalaat. Ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk, lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen ak leneen loo xamante ne mën na jàmp, fan lañ ci toll. Bi ma commencé def exercice boobu, am na li ma gis lu ma jaaxaloon, loo xamante ne buñ ci bàyyil woon xel, xëy na mënoon nañu avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement, parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu woo wax dëgg Yàlla doyoon na waar. Waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen, xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll, wax woo direct DG SAR bi mu ñëw, ñu waxtaan ak moom, mu am ñu wax, woo DG Sénélec, woo directeur du commerce intérieur, woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi, ancien ministre du budget, woo ñeneen, toog ak waa FMI, woo ñëpp. Ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop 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 trop, pour dire le moins. Waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR, ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko, ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement SAR ak hydrocarbure. Ndox, nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox. Ñu ñëw le 29 mars, ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi, ki ma fi wuutu, ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars. Kon dama doon toog rek facture yi naaw, ñu ne ñii la, fekk ne ñoom ñoo ko signé. Ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi, dafa am contrat yu ñuy doon baral. Boobu dafa guma sax prestation de serment, ci laa woo le ministre de la santé de l'époque, ne ko contrat tel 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 buñ ko signé, contrat boobu ñu taxawee ko. Te li ma ci gisoon ci ay surfacturation, bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal. Ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñu woon di ko exécuter, parce que le fi ñuy egg ci surfacturation, c'est inacceptable. Ba ma ñëwee seet si sama nekk di visite bi ñu toogee ci jeudi boobu, ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave, fekk ne signé woon nañu 25 ans avant, mais convention bi arrive expiration, ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années. Ma gis ne nu ñu ko tëggee le intérêt.